Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina Muhammadin al makin wa alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyób lislaam, di sant Yàlla sunu Boroom, di julli ci yonenteem bi alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhna al Xadim. Di ñëwaat ak yéen nag ngir wéyal téere bi nga xam ne dañ ko doon firi ci wolof, te mooy Inshaatul Uqul min Iqaalil Fudul. Ñu tolloon nag ci buntub, waaw, muy téere boo xam ne dafa jëm ci ilmul mantiq, ñu koy firi ci wolof ngir bëgg ko ci bëgg a jariñu rek, man cee jariñu. Ñu tolloon nag ci alqadaaya wal ahkaam. Kon band be wees waxoon nañ lu jëm ci al muarrifaat. Kon faslun, li ab dog la, fil qadaaya, ci qadaaya yi, wal ahkaam, ak ahkaam yi, te mooy atte yi. Wa kullu qawlin, bépp wax nga xam ne sidquhu, ak dëggoom, wal kasibu, maanaam ak fen wa, yuxtamalaan, def na leen gàddu. Waaw, mooy mën naa am, mën naa ñàkk. Ayuhal muhazzabu, yow mi ñu yar, yow mi ñu sellal. Waaw, fa sàmmihi, na nga tudde wax jooju qadiya, muy qadiya, wa xabar ak xabar, indal manatiqati, fa boroom xam-xami mantiq yi, la lamtera del werante fii di nekk ci loolu. Su fekkee da wax la wax, maanaam da ngaa wax wala nit wax, nga xool wax ja, muy wax joo xam ne nii mënees naa wax ne dëgg la, mënees naa wax ne aw fen la, maanaam mënees na ko saxal, mënees na ko weddi. Waaw, loolu la ñuy tuddee xadiya ci mantiq. Ba tey danañ ko tuddee alxabar, xabar. Amal qadiyatu, ndaal qadiyatu nag, faqat qusimat, séddaleef na ko, lil qismayni, mu jëm ci ñaari xaaj. Xaq yi, yow sama mbokk bi, doona may ni ci dul fen. Qadiyatu jim boppam mu te mooy xadaaya yi, ñaari xaaj la. Ulaahuma, aji njëkk ci ñaari xaaj yooyu, qadiyatun, mooy qadiya xamliya, buy ko jóg xamliya. Saanihima, aji ñaareel, saanihima, aji ñaareel ci qadiya, ñaari qadiya yooyu, qadiyatun, mooy qadiya chartiya, buy ko cub maanaam chart. Dafa am lu ñu tuddee qadiya xamliya ak qadiya maanaam chartiya. Bu ko defee, comme xamliya li njëkk a wax nag, mu leeral ko. Qusimat, séddaleef na, xamliyatun, xamliya, te mooy qadiya xamliya, li qismatayni, mu jëm ci ñaari xaaj ba tey, te mooy shaxsiyatin, xam lu ñuy tudde xamliya shaxsiya. Xul, waxal, watali, dana ko sës, kulliya, kulliya mooy xamliya kulliya wala xamliya shaxsiya. Waaw, bu ci ne dana ko leeral. Bu ko defee nag, comme qadiya xamliya la leen njëkk a wax ci ñaari qadaaya yi, ndax nee na ñaari xaaj la, comme noonu ma ko waxee, mu njëkk la wax xadiya xamliya, wax la xadiya xamliya ñaari xaaj la, te mooy xamliya shaxsiya wala xamliya kulliya. Mu ñëw nag leeral la kon xamliya shaxsiya mooy lan. Wa mislu qawlika, lu mel ne sa wax ja nga ne zaydun. Waaw, man maa ci nattale, yow mi déglu, ñaari bu ñuy jàngale ci di andi misaal, boo andee mislu wala naxu, danga ci boole mën a xawlika, xaaj ne doo ko gis ci mbind mi, waaye noonu ko waxee. Wa mislu xawlika, lu mel ne sa wax ja nga ne zaydun zayd, boo waxoon ne zaydun zayd kaatibun, aji bind la. Waaw, loolu dallat, waaw, loolu shaxsiya, maa moom la ñu tuddee xamliya shaxsiya, nga xam ne dallat day tegtale ala muayyan, ci jëmm ju ñu ràññeel la daal, laa miriya déet werante ci wax jooju. Boo ne zaydun daal ab bindkat la, xam nga loolu moom nag moom la ñuy tuddee xadiya, moom la ñuy tuddee xamliya shaxsiya, nga xam ne da nga maanaa da nga wax ci jëmm joo xam ne jëmm ju ràññiku la daal, maanaa xam nañ ne Zayd mooy Zayd, nga xam ne daal maanaa ci jëmm la. Waaw, loolu ñu tuddee xamliya shaxsiya. Waaw, xamliya shaxsiya ba tey mën naa ñëw, moo tax xat suwirat, miire lef na, maanaam taswir mooy ñu mooy mu am kullu dana ko leeral. Buñ tëbee te wax la ko rek, mën naa xaw a mel ne lu xaw a ñàkk leer ci yow, waaye xat suwirat.
Defeef na suur kulliya kulliya, dégg nga, bi suuri ci suur, waaw. Aw uhmilat wala neena lef ko minhu ci suur alal maskuri ci la ñu tudd. Xam nga wax na la xamliya saxsiya te mooy bu njëkk bi, te mooy zeydun kaatib, nga xam ne jëmm lay tegtale, jëmm ju ràññee ko. Beneen xaaj bi mooy xamliya kulliya. Xamliya kulliya nag dafa am kulliya boo xam ne nii dañ koy sóoral, mooy day am maanaa wax ji day am kullu wala boog mu ñàkk koo am, waaye mook kullu ñooy bokk maana. Waaw, moo tax mu ne wala muhmalu, muhmal mooy bi nga xam ne amul kullu. Alaf su mooy baat ba allisi bi nga xam ne maa suwira wutul luñ ko sóor, mooy amut baatub kullu, waaye wakaana nekk na kal kulli yi di mel na kulli yi maanan ci maanaa wasbira na nga muñ. Ka laf si insaan nekk baatub insaan. Xam nga insaan li muy firi mooy nit, waaye maanaa mi dafa yaatu. Waaw, du firi benn nit kese. Insaan mooy nit ñëpp dugg nañ ca. Kon gis nga loolu day mel ne mbooloo la nga xam ne kon daanaka moo nga jël baatub kullu def ci ñoo bokk. Waaw, boo nee insaan rek nit ñëpp dugg nañ ci. Mooy isaalam yëkkun bu fekkee, isaalam yëkkun bu fekkee nekkul, waaw, isaalam yëkkun bu fekkee nekkul musawaran di li ñu di lu ñu suural bil kulli ci kull. I'tan na nga sonn bi dar si ci leçon ba. Mooy insaan gis nga ko amul baatub kull, waaye maanaa mi mbooloo la. Waaw, kon loolu la ñuy tuddee xamliya kulliya, nga xam ne benn day am kullu baat bi, wala boog amul kullu waaye baat lay doon boo xam, waaye baat lay doon boo xam ne day yor maanaam kullu. Waaw, mbooloo lay doon, comme ni ma la ko misaale ci baatub insaan. Li suuri ñeel na suur nag arbaun ñeent min al aqsaam ci ay xaaj. Bu ñee suur nag baat bi dañ ko suural, du jaagante baatub kullu kese la, mooy man mën naa ñëw nekk kullu, moo tax kullun kon ñeenti xaaj la. Waaw, li ngay gis ci baat ñu ne baat bi dañ ko suural, day fekk ñeent yi nekk ca, mooy kullu, baatub kullu jëm boppam nekk ca, wa baadun ak baadu. Waaw, nga xam ne kullu da cay nekk wala bokk baadu nekk ca. Baarikan yàlla ngay barkeel yow suñu borom nisaami sama woyu, dañ ko àggale woyu. Bu ko defee bi ko ñetteel nag mooy wasaalisul aqsaam, aji ñetteeli xaaj yi nag laysa mu baadu, mooy laysa baadu. Waaw, laysa baadu, baat bi day am laysa baadu. Yëli dana sës ko mu nekk ñeenteel bi laa shay'a, laa shay'a de dara. Attaque yàlla na dikkal al faydu baawaan nga, te mooy ak yokkute ak bëbb ci ay xéwal. Waaw, kon bépp baat boo xam ne gis nga mu am kullu wala baadu wala laysa baadu wala laa shay'a, waaw, yooyu li ñu tudde ne loo yooyu la ñuy wax ne baat bi kat dafa am suur. Kon ñeent yooyu moom la ñuy suurul ci baat. Su fekkee baat bi am na ko rek, jàppale kon loolu xamliya kulliya la. Waaw, su fekkee baat ba amu ko waaye baat la doon boo xam ne nii taxaw na taxawaay maanaam mu yaatoo yaatu comme kullu, su boobaat ba boobu la ñuy tuddee muhmal, nga xam ne léegi xamliya kulliya la, waaye nag muhmal lañ koy jàppee, mooy amut suur. Waaw, bu ko defee jamiuha mboole seen ci mu tudd fii yëpp nag, imma benn yakunu muy nekk mujaban di lu ñu saxal, mooy nga xam ne kenn dàqu ko daal. Waaw, aw kaana wala mu nekk man fiyan di lu ñu dàq. Wa ani danaa jublu ci man fiyan te mooy saalib. Ci mustalahat al mantiq ñoom noonu lañ ko tuddee saalib. Saalib nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne rek man fii la, mooy lu ñu dàq. Kon benn yi ma la wax fii yëpp, moo xam mu nekk xamliya saxsiya wala xamliya kulliya bu am suur wala xamliya kulliya boo xam ne amul suur, nga xam ne muhmal la, yooyu yëpp la wax ne mën naa ñëw nekk lu ñu saxal, mën naa ñëw nekk loo xam ne nii kenn saxalu ko, nga xam ne dañ koy dàq. Waaw, bu ko defee boo boolee yëpp nag xat wasal day daal di àgg isan boobe ila thamaniya jëm ci juróom-ñett aqsaamu kullin xaaj yëpp, maanaam xaaj yëpp. Waaw, yaa axi yow sama mbokk, laa thaniya waxuma la ñaar. Waaw, maanaam boo jëlee yim wax fi yëpp day nga xam ne boo ko seetloo day daal di nekk maanaam juróom-ñett. Waaw, ma nga la tàmbale woon ca xamliya saxsiya continuer. Moo tax gis nga moom la ñu wax fii mooy saxsiya boo xam ne saxsiya la ba noppi nekk maanaam saaliba, nga xam ne dañ koo dàq. Waaw, saxsiya saaliba muy benn, aw mujaba wala mu nekk lu ñu saxal muy ñaar. Ba tey muhmalatun muhmala mujaba bu ñu saxal mu nekk ñett, aw saaliba wala mu nekk lu ñu dàq mu nekk ñeent. Gis nga kulliya mujaba mu nekk juróom, aw saaliba wala mu nekk kulliya saaliba doon lu ñu dàq mu nekk juróom benn.
Jusiya saaliba mu nekk juróom-ñaar, mu nekk lu ñu dàq, mooy jusiya boo xam ne dañ ko dàq, aw mujaba wala mu nekk lu ñu saxal, nga xam ne kon mu nekk juróom-ñett, nekk jusiya mujaba. Gis nga kon yëpp day daal di nekk maanaam juróom-ñett. Waaw, xam naa di joxe misaal yi nag mën na koy guddal, waaye ñu joxe ci ñu xool luñ ci jox, luñ ci mën a joxe misaal rek ci misaal. Waaw, comme ci misaal bu fekkee saxsiya maanaam saaliba la, bi nga waxee fee zaydun kaatibun, kooku xam nga saxsiya la. Waaw, boo ne zaydun kaatibun, kooku xamliya saxsiya la. Waaw, xamliya saxsiya la ba noppi nekk mujab, muy benn. Boo ko dàqee da nga naan laysa zaydun kaatiban. Waaw, kooku mu daal di nekk maanaam saaliba. Kon gis nga boobu noonu la demee. Boo kon saxsiya saaliba mooy laysa zaydun kaatiban, bu dee mujaba mooy ni mu njëkkoon a doon mooy zaydun kaatibun. Waaw, gis nga kon muy ñaar. Bu dee muhmala mujaba, waaw, lu mel ne nga ne al insaanu ma xayawaan. Waaw, boo ne al insaanu xayawaan, waaw, al insaanu xayawaanun naatiq. Waaw, wala nga al insaanu xayawaan, loo ci mën a wax rek baax na. Waaye gis nga muhmal la ba noppi nekk mujab. Aw saalib mooy lu mel ne nga ne laysa al insaanu, laysa al insaanu ma xajaran. Waaw, ci misaal boo noon nit du xajar, maanaam du doonu doj. Waaw, nga xam daal ala kulli xaal jël nga insaan boobu nga xam ne léegi muhmal la, nga xam ne amul suur waaye maanaam kull la, ba mu ne bi nga ko defee mu nekk lu sax kenn dàq ko, nga def ko lu dàq rek. Waaw, loolu rek la bëgg a wax. Boo demoon laysa insaanu xajaran, loolu ba tey maanaam di daal dikk foofu. Waaw, xam na nag bu ci nekk nag ci niñ koy misaale ci yeneen téere yi dañ koy indi yeneen misaal, waaye ku ci nekk daal sam xel fi mu toll ak niveau bi nga toll war nga ko mën ngaa, bu la neexee mën ngaa di sa misaal bopp teg. Waaw, ala kulli xaal li mu bëgg a wax rek mooy muhmal boo xamee ne nii bu sax la, wala mu nekk muhmal boo xam ne nii buñ dàq la, wala mu nekk kulliya mooy boo xam ne dafa am suur ci kullu ba noppi nekk lu sax, wala mu nekk lu am suur ci kullu ba noppi ñu dàq ko. Waaw, waaw, boo ne woon waaw moom daal nu mu la neexee rek mën nga ko ci misaale. Wala ba tey mu nekk jusiya boo xam ne nii maanaam dañ koo dàq, wala mu nekk jusiya boo xam ne dañ koo saxal. Waaw, jusiya mooy lu mel ne baadul insaan, lu mel ne nga ne baxdul xayawaan insaan. Waaw, baxdul xayawaan insaan, boo ne woon laysa baadul xayawaan insaan, ba tey loolu lay daal di jub. Am na ci xayawaan yoo xam ne duñu nit. Waaw, laysa baadul xayawaan insaan. Waaw, gis nga kon foofu jusiya la ba noppi nga saxal ko fee, nekkaat jusiya ba noppi maanaam nga dàq ko fee. Kon daal gis nga boo xoolee bu ci nekk boo ko saxalee wala nga dàq ko, boo wàññee yëpp day daal di nekk juróom-ñett comme noonu moo ko misaale. Kon loolu mooy li ajoon ci wàllu xaaj yi nga xam ne mooy juróom-ñett ci booboolee yëpp. Wa sammi na nga tudde maa la nga xam ne kaana nekkoon na fi nax wi ci naxu mubtada di mubtada, na nga ko tudde al mawduu mawduu fil mantiq ci mantiq, hakada nekk nii badaa la feeñ. Waaw, xam nga bu dee ci naxu dafa am lu ñuy tuddee mubtada ak xabar, lu ci ne. Waaw, da ngeen ne zaydun kaatibun, zaydun mubtada, kaatibun nag mooy xabar ji. Bu dee ci mantiq nag fi ne lañ daan wax mubtada moom la ñuy wax al mawduu, lañ daan wax xabar moom la ñuy tuddee mahmul. Moo tax wasammi na nga tudde ba tey ay aydan ba tey maa la nga xam ne yu samma def na ko tudde fi nax wi ci nax wax al xabar xabar na nga ko tudde ci mantiq mahmul mahmul huna fii ci mantiq xëy su daa fu mën a daw. Kon noonu la demee. Day am solo nga teel koo xam ndax léeg-léegi bu ñuy wax seeni wax ci biir misaal yi ñu andi, léeg-léeg ñuy jékki-jékki ne la mawdu bi wala jékki-jékki ne la mahmul bi. Bu fekkee doon nga xam mustalax yi ñu utilisé, loolu mën naa lant ci yow, moo tax da la koy teel a leeral foofu. Ama al qadiyatu ndaal qadiya ba allati ba nga xam ne kon waxoon na leen ne qadaaya yëpp ñaar la, qadiya xamliya ak qadiya maanaam chartiya. Xamliya moom la la xaajaloon ñaari xaaj, te mooy xamliya shaxsiya ak xamliya kulliya. Léegi mu des kon xadiya chartiya. Waaw, boobu moo tax amal qadiyatu ndaal qadiya ba allati ba nga xam ne xat summiya tuddeef na ko chartiya, mu nekk chartiya, fa hiya moom turaa def na ko gis jaliya muy aji feeñ. Moom la ñuy bëgg a indi fii mu leer wax ko. Waaye moom allati mooy qadiya ba nga xam ne laha ñeel na ko adaatu chart, jumtukaayu chart. Imma benn la doon alfaas nga gis ko ca baat ya dimnal xat ci biir mbind ma, nga xam ne day feeñ ca biir mbind ma nga gis ko. Waaw, loolu la ñu tuddee qadiya boo xam ne nii jumtukaayu chart da caa nekk. Aw luuxisa wala giseef wala gendikoof a chartu chart ba lalal maani fa maanaaya. Wasamiu na ngeen déglu, na ngeen dégg ilayya jëm ci man, yaa ixwaani yéen samay bokk. Waaw, nga xam ne kon da nga ko cay séen baat ba nekk ca, wala boog mu nekk loo xam ne nii rek maanaa ca maanaa ma lay nekk. Xam nga ci misaal boo ne woon iza talaat shamsu, waaw, fa nahaaru mawjud. Waaw, xam nga loolu da nga ne iza, nga xam ne kon moom da cay feeñ, sartu am na ca, nga seen ko baat ba mu feeñ ca na ca fànk. Iza talaat shamsu fa nahaaru mawjud. Waaw. Wala lu mel ne al adadu imma zawjun aw fardun. Waaw, loolu gis nga ne maanaam sart la, waaye gisoo ca adaatu sart. Kon ab lim benn mu nekk lu tóol, nekk benn kese, wala boog mu nekk lu ëpp benn. Kon loolu mooy bi nga xamee ne nii yëmi sart bi ci maanaam bi la, waaye ñëwut ci baat bi, ci baat bi niñ ko tëralee. Wa hadihi al qadiyatu bi qadiya alchartiya bee ko cub sart nag naw aani ñaari xaaj la, ñaari xaaj la yaati yaani danañu dikk doono mi ci lu werante, ñaari xaaj yoo xam ne dana ñëw. Xat summiya tuddee fa na al awalu bu njëkk ba bil muttasila ci al qadiya alchartiya al muttasila, wa thani bu ñaareel ba ñu tuddee ko xat summiya tuddee na ko bil munfasila, mooy al qadiyatu alchartiyatu al munfasila. Su ko defee nag awwala jus ay hadihi al qadiya, aji njëkki ñaari xaaj yi bii xadiya, fa sammihi na nga ko tudde muqaddaman muqaddam la miriya déet werante. Waaw, su fekkee alqadiyatu chartiya al muttasila moom la ñaari jus yi nga xam ne moo koy composé, benn jus bu njëkk ba moom la ñu tuddee muqaddam. Wa summiya tuddeef na jus un jusu baaxin bi aji des taaliyan, moom la ñu tuddee at taali. Wala tabudu na ngeen sori daw man toujours faw an nifaaq walis nifaaq. Léegi bu ko defee beneen pàcc ba ca des, beneen xaaj ba ca des nga xam ne moo composé ñaari, moo composé benn xadi bi, xaaj bu njëkk bi moom la ñu tuddee muqaddam, xaaju ñaari moom la ñu tuddee at taali. Laa budda munta ñàkk min talaazumul juz'ayni ci taqoog ñaari xaaj yi, naf yi ci ak dàq aw fil xaksi wala ci safaanub dàq, te mooy ak saxal doona may ni ci lul fen. Laa budda munta ñàkk min zalika ci loole fii chartiyatin ci qadiya chartiya boo xam ne saat ittisaal boroomu ittisaal la, mooy muttasil la, wam di na nga wéy lil baqiyati jëm ci la des. Waaw, kon bu dee qadiya chartiya muttasila, ñaari xaaj yépp mooy charte bi ak jawaab ji, charte bi ak jawaab ji, waaw, dañuy doon loo xam ne dañuy am talaazum, mooy dañuy taqoo. Boo saxalee jëmi sart bi, jawaab ji day sax, boo dàqee sart bi, jawaab ji day dàqu. Waaw, xam nga boo nee ida kaanati alchamsu taalia fa nahaaru mawjud. Waaw, bu jant bi fenkee bëccëg bi day daal di am. Wa kaanati samsu taalia, te jant bi fenk na, kon xam nga ne kon ala kulli haal bëccëg bi day daal di am. Jant bi bu fenkee rek bëccëg bi am. Waaw, bu jant bi fenkut bëccëg bi du am. Isa lam takunu shamsu taalia fa nahaaru la yujad aw fa laysa nahaaru mawjuda. Waaw, lakin shamsa laysa taalia wa kaanat shamsu ghayr taalia. Ko loolu misaal moo ko mën a indi rek, en tout cas daal noonu la demee. Waaw.
Mooy boo saxalee sart bi, jawaab ji day sax, boo ko dàqee, jawaab ji day dàqu. Kon ñoom ñaar dañu am talaasum, dañuy taqoo. Loolu mooy bi nga xam ne ni mooy achartiya al muttasila. Bu fekkee al munfasila la, loolu dana ko leeral ci kanam. Isa ata bu dikkee ak yow sama mbokki la naw ni képp ci ñaari xaaj yi, képp ci ñaari xaaj yi, kilal jusay ni képp ci ñaari xaaj yi, naw ay ni bu ñëwee naw ay ni mbir moom doon ñaari xeet, waaw, min jinsin, waaye nag ñoo bokk jins, jinsul xayawaan, waaye nag bokkuñu naw ci saar. Xam nga leeral noonu ci gannaaw naw ak jinsu. Boobu may si na nga ràññeele zayni ñaari yi. Su boobaa bu demee noonu fa sàmmihi na nga ko tudde ak yow sama mbokk ittifaaq, ittifaaq, waaw, ittifaaqan. Kal ximaar, lu mel ne ximaar te mooy mbaam, wala si insaan ak baatub insaan, waaw, wakun nekkal zal intibaar di boroomu xalam. Xam nga léeg-léegi jëmmi muqaddam bi te mooy maanaam charte bi mën naa ñëw nekk beneen xeet wu bokkut ak jawaab ji, waaw. Su boobaa qadiya chartiya muttasila bu mel noonu moom la ñu tudde ittifaq. Waaw, boo ne isa kaana waxoon na misaale, su fekkee nit moom day wax, mbaam day ngeexal. Xam nga nit ak mbaam bokkuñu. Isa kaana al insaanu naatiqan fal ximaaru, waaw, fal ximaaru saahil. Waaw, xam nga loolu boo ko waxee mbaam ak nit bokkuñu. Te gis nga bee mooy sart bi mooy jawaab ji. Am nañ talaasum ci isbaat bi. Waaw, nit ki su fekkee naatiq la, mbaam moom, waaw, moom du nekk naatiq, moom day ngaxal rek moom. Lu mel noonu nag moom lañu ci ittifaq. Kon ñu ñëw ci al munfasil, qadiya sartiya munfasila. Walaati nañu dukke yaa xëyu saa mbokk bi zaati infisaal, ci boroomuk infisaal gi, daati tanaafur nga xam ne moom mooy boroomuk, wala bokk sax ñu yemale foofu waxtaan wi rek. Waaw, ndax lii beneen wax la boo xamee ne nii xam naa ne mooy gën a doon lu compliqué liñ doon wax léegi. Waaye en tout cas daal wax nañu sartiya, wax nañu qadiya sartiya muttasila. Waaw, ndax neewoon nañu xadaa yëpp ñaar lañ ko xaaj. Waaw, qadiya sartiya ak qadiya xamliya. Wax nañ la qadiya xamliya ak détaillé ci aju. Léegi ñu toll ci qadiya sartiya. Qadiya sartiya moom it ñaari xaaj la. Dafa am sartiya, qadiya sartiya muttasila, boobu lañ jàng léegi. Mu des qadiya sartiya munfasila, boobu nag la ñu war a jàng ci beneen band bi ñëw. Xam naa ko ñu yemale fa waxtaan incha allah ba yeneen ñëw ñu àggale ko. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.